Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu siwaat ci seen émission Kifayatu Raghibin, ngeen koy am fii ci Al Misbah TV. Jaajëfal la Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mu nekk ci xarala gi, waaye jaajëfal borom kër gi Pape Mansour Mbaye, jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci chaîne bi, rawatina ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñi ngi tolloon ci am góor Yàlla ni mu jafee, am ku lay gindi ci sa wàllu Yàlla ni mu jafee. Seydi Xaaji Malik na jafe gi dafa yegg ci mel ni dafa yore atteb ñàkk, maanaam amatul. Xam naa bareetul daal moo gën a wóor ne sëriñ amatul. Ok, waalam bi anna tariqa alqawmi daarisatun wa xaalu man yaddaciha alyawma kayfa tura, summa tamanna ru'yata alqawmi alladina laysu ala ma alayhi ahlu lyawm. Mu ne na nga xam ne bi anna tariqa alqawmi daarisa, mu ne yoonu sang yu baax ya, yoonu sang ya, yoonu nitu Yàlla yi ràpp na, bu doon ay yax la funax na. Waaw, ñi koy woote woote yi, wa xaalu man yaddaciha al yawma kayfa tura. Waaw, loo xam ne yoon waraaf na, yax ya fënax na, mu ne ñiy woote woo tey ne ñoom la, fan lañ ko teg? Nee na fan lañ gisee ñooñu ak foo leen di gisee sax? Dee nañu, jeex nañu, yax ya fënax na, yoon wa raaf na. Summa tamanna ru'yata alqawmi alladina laysu ala ma alayhi ahlul yawm. Nee na ba pare nag fuñ toll ña ngay mébét pour di gisante góor Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy waxtaane, te la ñooña ne woon ñoom nekkuñu ci. Nee na ñu bëgg a woote ànd ak ñooñu wala nekk ak ñooñu mbaa di leen gis, te yow lam ne woon newoo ca, mais doo ko mën a gis. Li lay may da ngay xool lef wa góor Yàlla wa ne woon nga ne ca lef woowule, kooku moom boo ko gisee du doon karaama, du bett kenn. Waaye yow nitu Yàlla bi liggéey lii fii la jaaroon, ñëpp gis ko muy yoon wu leer, nga ñëw ne fa kupp yoon wa aw yoonu càmmoñ wala neex, fa xalafa min baadihim xalfun. Lin njëkk a def mooy adaau salaata wa tabaau shahawaata. Suñu borom nee na waaye fa sawfa yulqawna xayya xayya. Bàyyi googu nga bàyyi lef wanu jaaroon mooy tax mënoo leen a jot, mënoo leen a gis, mënoo bokk ci ñoom. Waa ji nee na, wala mbokk ma nee na, mbokk ma daa seeti Sëriñ Abdou Lahad wala Sëriñ Fàllu, Sëriñ Fàllu la, xam nga moom xakim la woon, moom ci sa biir wax ji la lay tontu. Nee na bi muy ñibbi mu dem ca tali ba taxaw, taxaw lu yàgg yàgg amul oto, taxaw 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 amul oto, ba yàgg rek ndeke sëñ Fàlloo ngi war a génn départ, ñëw romb ko ci tali bi. Bi mu ko romboo mu droité, wax chauffeur bi mu may ko pour ñu yóbbaale ko, mu may ko ñu taxaw, mu ubbi bunt bi dugg, daa ne alhamdulilah rabbil ah wallaay Mbàkke jërëjëf, yow man xiyaam it de nii rek lay demee de. Waaw, c'est-à-dire comme gis na ne mi ngi woon ci yoon wi, Sëriñ Fàlloo ngi dem, sëñ Fàllu ñëw jël ko rek yóbbaale. Mu ne ko yow man xiyaam it Mbàkke nii rek lay demee de, waaw dañu ñëw rek nga yóbbaale ñu mu jeex. Mu ne ko naa la fekk ca yoon wi rek de, waaw naa la fekk ci yoon wi rek de, su ma la fekkul ci yoon wi nag moom. Te effectivement loolu mooy dëgg, mais sëñ Fàllu mi ngi jaar ci yoon wi di daw, waa ji ne ci yoon wi waaye dafa tële, munul yegg, mu yóbbaale ko. Imaginez waa ji bu duggoon ci àll bi ne ci ñal ya fi ñu doon wax sànq ñal, oto bi du ko gis te du ko yóbbaale. Moo tax mu ne ko ah naa la fekk ci yoon wi rek de, bu ma la fekkul ci yoon wi it de incha allah duñ la yóbbaale. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, mooy nañ ne ci yoon wi, sëriñ la mu ne taalibi ba da cay ne, nga xam ne bu ëllëgee loo manqué la it bu la mënee mottalil mu mottalil la, loolu la xel nangu. Waaye niñ ko yombalee yombewul noonu de, jàpp loxo bi rek kott kott yollu yollu, kott kott yollu yollu, kaay dugg mu jeex. Ah Yàlla du noonu nag, wax dëgg Yàlla.
Cerno Abdullahi nee na ma bi Seydil Hadj Malick gaañoo, Cerno Seydou Nuuru defe naa ne moo gis ma Abdou Aziz Dabakh, non ba sëñ Babacar gaañuwaat sax yaakaar naa. Nee na mu ne ko Abdou, xam nga Cerno Seydou Nuuru nag moom kenn xamul lu mu doon, sañ-sañ bi ne woon ci moom ak cër bi ko Yàlla jox taxoon na moom sañ na ko loolu. Ne ko Abdou, ne ko Seydil Hadji Malick mooy seen baay, mën ngeen a donn këram yi, mën ngeen a donn yéreem yi, mën ngeen a donn alalam ji, mais yàllaam joco moom du ngeen ko donn de, bu ngeen deful nii du ngeen ko am. Nee na keroog la ma Abdou simmeeku, keroog la simmeeku. Mu ne baat yooyu ci li ko dimbali la bokk, te loolu mooy dëgg. Man nga donn bâtiment yi, donn yére yi, donn kër yi, donn alal, donn lépp, waaye Yàlla ja danga koy jëf de. Góor gi it simmeeku rek, ay gis nga li ko ci Yàlla defal, alhamdulilah rabbil alamina. Kenn du sikk sàkk tey ab cëram ci wàllu Yàlla. Mata araahum wa ana lii bi ru'yatihim aw tasma'u al udunu minni anhum xabara. Laay wax na dëgg. Mu ne ay fu may gisee góor Yàlla yi, kañ laa leen di gis ak nan laay def ba gis leen, wala sax mu am tuuti lu toq sama nopp ab xibaar buy jógee ci ñoom di ñëw ci man, di ko mébét. Kii mi ngi ci yoon wi, kii wax lii moo ne ci yoon wi. Cay waay góor Yàlla yi laa xiif, kañ laa leen di gis, nan laa leen di gisee, nan laay def ba am lu toq ci sama nopp ay xibaar yuy jógee ci ñoom di ñëw ci man. Kooku bokkul ak kiy toog naan mana ña demoon demuñu fenn, maa ngi nii maa leen fi nekkal tey. Kooku laalagul affaire ba. Mata araahum wa anna li bi ru'yatihim aw tasma'u l udunu minni anhum xabara. Ndeysaan, yal nañu ko Yàlla defal waaye. Wa kaana sayidu hadihi taifati kan imaam Junaydi al Junaydiyu, al Junaydu, imaam Junaydu jiiñ nañ ko ñi tabax forme tasawuf, pas fond bi, fond bi musu fi jóg depuis yonent ba, fond bi daf fi mas a nekk. Mooy li ñu tuddee tasawuf, ay jikko la ak i melo. Loolu yonent ba ak i saxaabaam loolu la ñu daan dund. Mais forme bi nag mu ñëw ànd ak benn forme, kurus gi ñëw fii, xeeti yére yi, loolu moom forme bi après am na ay changement yu ci am. Mais loolu du lu garaaw ci diine, génération bu ne ak seen xeeti col yi nag, seen istilaaha, maanaam seen langage, mais loolu du changer ci fond bi dara. Imam Junayd di liggéey na ci liggéey bu rëy, nee na laa yastaxiqu ar rajulu an yakuna cheykhan, nee na yellul ci benn góor muy nekk ab sëriñ xatta yaxuda xadan min kulli ilmin sharciyin, lu dul dafa am xam-xamu sharia bu wér. Gis nga de, nee na pour nga nekk sëriñ foog nga jàng sharia, foog nga jàng sharia. Ndax li tax muy wax lii moom xam na ko de, ndax dafay am ñu wooteeg sëriñ te duñ jàng sharia, te dañ koy xaw a minimiser quoi, di wane ne jàng sharia moom du dara, c'est-à-dire amal baatin bi rek, te ñoom am nañ baatin bi ba pare. Yow ku mënul ci yàpp dara looy doyee yax, koo xam ne amoo bëñ, siiñam képp nga yor, bu ñu la joxee yàpp mënoo ko yëy, di laaj yax foo jëm ak moom. Loolu la sëñ Abdou daan wax. Waaw, ñam daan dégg ñu naan xaqiiqa, mu ne waaw ku mënul ci yàpp dara looy doyee yax, doy na waar. Dégg nga de, an yakuna cheykhan yaqudu xaddan min kulli ilmin sharciyin wa an yatawarraa an jamii almaxaarimi, mu sàmmonteeg mboolem lu xaraam yi. Waaw, yow koo xam ne tereetoo lu xaraam, mais yow yaay jiitu ci lu xaraam li yow. Ah, man de loolu jaaxal na ma. Sëriñ buy naan sàngara, sëriñ buy dem ci jigéen ju ko lewul, sëriñ buy lekk riba, Sëriñ bi foqati suufu jaambur. Ah, man de sëriñ bi jaaxal na ma. Nee na dafa war a sàmm de ci mbooleem lu xaraam yi, na sàmm, na sàmm boppam, na moytu bu mu ko jege, jege bu jege sax fu lu xaraam di am. Maanaam yow waruñ lay tudd sax di tudd lu xaraam, parce que waroo fa jege. Wa an yazhada fi dunya, nee na mu nekk ku dëddu àddina. Imaam Junaydu mooy wax de, nee na pour nga nekk sëriñ dafa ne yii foog nga am ko. Imaam Junaydu mooy wax, nee na pour nga nekk sëriñ bi ci njëkk mooy foog nga am xam-xam. Nee na bi ci topp foog nga teet yu xaraam yi, nee na doo jege lu xaraam. Bi ci topp nee na foog nga dëddu àdduna, da ngay dëddu àddina, maanaam àddina du la jiital. Koo xam ne sa jëflante yëpp àddina la. Dem nga ba xarit yi ngay àndal sax léegi ku nekkul nitu àddina du bokk ci yow. Mais xamoo ne am na sëriñ soo xam ne ku dul député, doo ministre, doo DG, doo homme d'affaires, doo moodu moodu, amuñu ak yow affaire. Ñoom homme d'affaires rek lañ amal affaire. Waxuñoo ku ñàkk dara. Waaw, ni Yàlla jabootee, ni Yàlla njabootee, nga bëgg ne jaamam ñi da nga ciy seppi ña nga yaakaar ne ñoo am as tuut di jëflanteeg ñoom, ña nga jàpp ne dañoo ñàkk nga teg leen à côté, ba pare nga ne Yàlla nga fi nekkal. Nekkaloo fi Yàlla. Ba fi nekkaloon Yàlla ñëpp ngay boole uuf. Waaye am na ñoo xam ne du ñu toog ak taalibe bu ñàkk. Waxuma du ñu toog ak moom, duñ ko wuyu téléphone. Bu téléphone bi doon woote bay xar, te ñu xam ne du ko am solo nii, da koy bàyyi noonu. Waaye am na certain numéro yoo xam ne bu nee kar, bu yoroon kurus gi day dagg kurus gi. Allo, DG sàngam moom mooy woo noonu, wala ministre sàngam moom mooy woo noonu, président de la république. Àddina akub cëriñ ma nga yàqoo ba ab sëriñ di ndamoo ab borom alal. Politicien, yow koo xam ne bu ministre ñëwul sa xew nga mer, bu nguur gi ñëwul ci sa xew nga mer, ku am Yàlla looy doyee nguur? Boobu la affaire bi di yàqu, boobu la affaire bi yàqu. Bu demee ba sëriñ si di xëccoo borom alal yi, mbir ma yàqu na. Borom alal yi waroon na daw di xëccoo sëriñ si, di bóof seen kanam, di wut Yàlla foofu, ñu ne waaw kay mbir maa ngi baax. Waaye sëriñ say daw di xëccoo nitu Yàlla yi, kii ci ñun la bokk, ministre bi ci ñun lay bokk, président bi ci ñun la bokk, boo lépp de loolu koy sëriñ musiba la. Wa an yazhada fi dunya wa an laa yashara wa an laa yashraa fi mudaawamati gayrihi wa an laa yashraa fi mudaawati gayrihi illa baada faraaxihi li mudaawati nafsihi. Nee na bokkaat na ci pour nga nekk sëriñ. Nee na na nga xaar ba sottal ci sa bopp bala ngaa faj kenn. Nee na balaa ngay wax nit ñi da nga leen di faj, da nga leen di saafara, da nga leen di gindi ci seen wàllu Yàlla, da ngay defar seen bakkan, da ngay defar nit ñi. Nee na defaral sa bopp ba pare. Mais yow pareegoo ci sa bopp dem wuti taalibe, mais da nga leen di tardeel, ndax yow feebar bi ne ci yow wéragul te da nga leen koy wàll. Am na taalibe yoo xam ne seen sëriñ a leen wàll feebaru bakkan. Kon nee na pour nga nekk sëriñ, nee na foog nga faj sa bopp ba noppi door a mën a faj jàngoro yi keneen. Wa an laa yashraa fi mudaawati xayri illa baada faraaxi li mudaawati nafsi. Fii ak sottaloo ci sa bopp, nee na bul faj kenn, fajal sa bopp ba pare. Wa an yakuna ala alqadami muhammadi. Nee na nag nga teg sa tànk ci ndëggu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa yonent tegoon tànkam nga teg fa sa tànk. Si Haj Malik waxoon nee na yonent daf may ëpp tànk mbaa mu gën maa guddule, waaye fu mu tegoon tànkam man Malik dinaa fa teg sama tànk. Loolu mooy dëgg. Waaw. Wal muriduuna ala qadami salafi salih. Nee na taalibe mi teg seen ndëggu fa saxaaba ya ak taabii taabiina taabiihim, fa ñu tegoon seen tànk nga teg fa sa tànk. Saxaaba yi taabiin yi ñoo ci topp, taabii taabiihim. Nee na fa ñu tegoon seen tànk nga fexe taalibe yi teg fa seen tànk, yow nga teg sa tànk fa yonent tegoon tànkam. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Bul ne loolu lu jafe la de, lu mën a nekk la, parce que yomb na Yàlla. Comme yomb na Yàlla nag mën nga ko am. Su ko defee nee na loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla mu yombalal ñu ko insha allahu taala. Mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na, mën nañu taxaw foofu, bu ñu ñëwaatee ñu yeggale bunt boobu ba léegi jeexagul. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dajale góor Yàlla ba pare, Yàlla nañu ko Yàlla def.
Yàlla nañu doon gaaña te Yàlla nañ ànd ak gaaña ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarala gi, jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح